Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di jaay ay meuble, di jaay ay taabal yu rafet ak taabali bureau ak ay moquette yi juma ak moquette yi dem ci jàkka yi dem ci saal. Yooyu yëpp am na ko. Mboolem lu ngeen soxla ci affaire mobilier rek ma nga foofu. Ku bëgg a jokkoo ak moom, mën ngaa woote ci numéro bi 77 631 77 14, incha Allah. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kàddu yi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Abdul Xaadir yëkkati na ko ci fan yi ñu génn, doon ci wax nag lu baree bari. Kàddu yi nag li ko waral, xam naa wàccaayu màggal gi nga xam ne moo jub si, moo tax mu yëkkati kàddoom di ko waajal ci yu baree bare, di def alerte sax la mën nañ koo tuddee. Waxtaan wi nag ñëw na ci jamonoom, ci waxtoom, waxa na ko yi tamit noo xamante ni waxin wu leer la, woo xamante ni kenn du ko seetaan wala mu dégg ko di wax ne sëriñ bi lan la bëggoon a wax. Wax na ko ci baat yu leer, waxe na ko ci tamit ci force, mooy koo xamante ni li muy wax sentir na ko bu baax a baax, te it bàyyi na xel ne daf ko war a jàllale, message bi dafa war a génne ci moom jëm ci askan wi. Waxe na ko tamit ci courage, bu fekkee xuma courage la bu am doole, boo xamante ni li muy wax yëg na ne responsabilité la gàddu bu mu war a génne. Loolu jàpp naa ne wax na ko, ndax koo xamante ni tamit en tant que porte parole la boo xamante mooy xalifa général di murid, mooy kàddoom, yore kàddoom. Wax dëgg Yàlla, buy wax war na noo yëg fi mu jëm, te doona wax ndaw lu nekk rek darajey ko ko yónni la yor. Kon nag moo taxit murit yëpp, wax dëgg Yàlla, bàyyi nañ xel discours bi, dégg nañ ko, dégg nañ ko, déglu nañ ko, ndax li nga xam ne moo ci toppaat, loolu la nit ñi di yaakaar. Mooy dégg nañ ko, jóge na ci làmmiñ wu leer, jóge na tamit ci kàddu goo xamante ni gu Yàlla defal tawfiix mu ficceeku ba lim bëggoon a wax wax na ko, jàll na ci nopp yi tamit. Li ñuy ñaan mooy bu ëgsee ci sunu nopp yi, ñu nit buñ ko déggee, Yàlla na nu ko Yàlla leeralal la nga xam ne lu nu ca war a jëfe la, Yàlla tàggatal nu suñuy cër ba nu mën koo jëfe. Jàpp naa ne loolu lu jar ñaan la, ndax nit ñi ni nu ittewoo wax ak ni nu bëggee xam-xam, boo ko nattee ci jëfe nag day mel ni dafa des, dafa des. Saxaba yi nag foofu lan nu rawe woon, dañ daan def lépp lu nu dégg, bala nu ko nekk di ko jéem a linkaar wala di ca wax dara wala jéem di ko settantal, dañ koy jëfe ba seeni cër nekk ca ñu soog koo ki. Loolu nag Yàlla nañ ko Yàlla defal ci wax ji. Waaye nag ku nekk xam na ne bon, léegi discours bi bokk na ci discours am yu bari, wax dëgg Yàlla, yi mu fi daan def, bi dañuy mel ni bokk na ci yi gën a kawe, yi gën a kawe. Waaw, xaw ma dafa déglu askan wi bi muy laata wax wala, te boo ko seetlooy tamit loolu di nga ko gis ci biir discours bi, di nga yëg ne ay kayit yu bari bind na ko, ay points yu bari wax na ci. Loolu daf mel ni am na recherche bu mu def daal ba bëggoon li mu bëggoon a wax mu wax ko. Bu nu seetloo ne point yi xaw na bari, mënuma wax yépp ci yépp ma taxaw di ci gëstu, waaye dinaa ci tudd ay points yoo xam ne dinaa ci wax tuuti fii ci sama dégg-dégg yam. Maa ngi wax tamit mboolem ñi nga xam ne ñi ngi déglu Tanim TV ak di ko bàyyi xel, ñu di sàkku ci ñoom ñaan, di sàkku ci ñoom ñaan gu baax gu nu tibbe ci seen xol ak yéene, te xam ne liggéey bi ñoo ko bokk, ndax lii nu ciy def ànd gun ci ànd ak ñun jàppalenu Te jàppale ga ma nga tàmbalee ci nga abonné. Li fi nekk ci ay site kenn xamul nu mu toll, nga abonné ci site bi di ko bàyyi xel. Loolu doyatul, yenn saa yi nga jikki-jikki fexe ba am numéro ki ka yore mbir mi, ngay jokkoo ak moom ci xalaat, di ko wax ay xalaat, di xamanteeg moom, di ko encouragé. Loolu wax dëgg Yàlla mënuñu lu dul yaatal leen, xam ne ñoo bokk liggéey bi. Liggéey bi nag lu bari def cee des, lu baree bare def cee des, ndax suñ sañoon màggal gi di ñëw dinañ leen won image, ay image. Ay image nag li tax ñu mën leen ko won mooy caméra lay doon, te loolu Yàlla def na jàpp ndeegu fi ak yeneen yi muy àndal. Loolu nag li tax ñu di ko wax nii, ma doonoo xam ne àgg nañ ci waxtoom. Jamono bi ñu bari daanaka dañuy folli nopp, bët la ñuy gën a jox kii, ndax bëgg a xam li fi nekk, ñi nekk fu sori bëgg a xam màggal gi lan la. Image yooyu suñ sañoon wax dëgg Yàlla ngeen tànn site bi, danañ leen ko wutal. Yàlla def na jàppandeegul, ñuy sàkku ci yéen ñaan koo xamante ni bala noo àgg ci màggal gi Yàlla jàppandil na loolu ak yeneen i matériel. Bu ko defee bokk na ci wax na ci njalbeen gi ci màggal gi sabab bi nga xam ne moo sababoo sëriñ bi ak woote bi mu ko woote ak wax jim digle lim ko digle. Ba ca desaat wax na ci worma ji nga xam ne war nañ koo bàyyi ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba. Bi ci desaat wax na ci jumaa ji, te boobu mooy ki jumaa ji Touba ji, daayira Muxaddamaatul Xidma bi ko yor. Wax na ci seen taxawaay ak seen njàmbar, waaye teewut nit ñi ña nga fay dikke noo xamante ni. Wax na ci jëmmi dëkk bi, xale yu ndaw yi nga xam ne dañuy yor ay sareet di ko dawal, te ku nekk xam na ne fii ci Touba rek wax nañ ni 10,002 ñi ngi fi ci ay sareet, 10,002 ñi ngi fi fi ñu toll, rawatina bu màggal gi ñëwee. Ak li nga xam ne moo di ñi nga xam ne ñoo yore màggal gi, yore ko organisation bi, communication bi, déggal yore organisation màggal gi di ko doxal, ndax matière yu bari la. Waaye bala maa jàll foofu dinaa ci mu tudd ci sëñ Ousmane Mbacké moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Sëñ Ousmane, wax dëgg Yàlla, képp ku ko xamul yi tamit, bu fekkee xaj na samay kàddu doy na la, na nga yëg ne ab jullit àqan la, na nga yëg ne taalibe sëñ Touba la bu dëggal ci li muy liggéeyal sëñ Touba, boo xam ne wutu ciw tur, wutu ci tamit lu dul ngërëmal sëñ Touba. Loolu nag maa ngi sàkku ñëpp ñaanal ko. Nit la ku set, ku sell, koo xamante ni ku ko jaxasoog moom li ma lay wax da nga ko xamal sa bopp ci biir. Ku ko xamul te déggee ko ci man te xaj na samay kàddu doy la, na nga yëg ni lii may wax li ma ci bàyyi sax mu ëpp ci moom. Waaye nag fi ma ciy daane la mooy ñu ñaanal ko Yàlla may ko fan yu gudd ak wér. Loolu moom xam naa ko ci moom, sur moom mi ci ñi yor màggal. Beneen bi ci desaat ak wax na tamit ci li nga xam ne moo di wàllu commune bi, commune bi nga xam ne mooy maire bi yore Touba, wax na ci ñoom. Wax na tamit ci commerçant yi nga xam ne ñoo fi nekk, surtout li nga xam ne xewoon na fi. Wax na tamit ci li nga xam ne moo di daayira yi nga xam ne ñoo fi nekk tey du yu xaw a mag, muy Rawdu Rayaahin ak li nga xam ne mooy Safinatul Amaan ak Xuddaam, ak teggin yi nga xam ne war nañ koo jox dëkk bi, yu ci bari daal wax na ci. Li nëpp nag mënuma cee toog di ci def seetlu, waaye màggal gi ku nekk xam na cosaan li mooy sëñ Touba moo ko digle woon, rendi woon ci ab gàtt. Loolu sëriñ bi wax na ko, mu doon ndigal loo xamante ni ndigal lu foor ci murit yi la, yu dëgër a dëgër loo xamante ni bu fekkoon ne dañuy wax dara ci sunna ci yoon wi ne lii sunna la, mooy sëñ Touba moo digle woon màggal pour ñu def ko. Bi mu fi jógee, doomam ji ni wax sëriñ Fallilu Mbàkke moo ko woote fii ci Touba ngir fonk bis bi ak xam darajay bis bi. Bi fi sëñ Abdu Lahat nekkee, taxawaay bu rëy la def ci màggal gi ba màggal gi agsi ci dayo bu rëy. Soxna Yàlla dogal na yax na am doom, bi mu amee doom it mi ngi mage si te amut fu mu jàpp lu dul ci saret bi la man di dawal di ci am lu mu dépassé. Mage na nag mënatu ko yor, mu jox ko doomam. Doom jooju mënu koo taxawu ci njàng ba mu àgg ci, ndax xam na ne lu nu aajowoo ci kër gi mu daggloo ko njàngam, daggloo ko itteem, xale boobu nekk ci saret bi. Loolu jàpp naa ne benn bi la. Benn bi ci des, am na ci ñoo xam ne seeni doom dañ ciy commerce, dañuy commerce seeni doom. Xale bi mën naa indi dara. Boo moo waxee commerce mën nañ koo tàmbalee. Am na ñoo xam ne seen tudde seen doom aw tur sax dañuy xool ba xam ki ñu koy tudde ndax am na dara pour ñu mën leen a jox dara. Am na koo xam ne bu ñuy mayee seeni doom sax ku am dara lañ koy may wala ku ko mënal ku yor dara. Yooyu yëpp da ciy feeñ. Kon nit ñi dafa noonu wuute ci ay gisin, waaye doom dafa doon loo xamante ni aw doggit la ci waajuram. Bu ko xamee day xam ne kii nawleem la boo xamante ni daf ko war a jaarale foo xam ne ëllëg su génnee.
Li ma ciy joxe ci sareet yi doy na sëkk ci route nationale bi nga xam ne dafa jóge ci gaaraasu Dakar bu mujj bu njëkk bi jëm si ci jumaa ji. Boo dikkee ba génn mbedd mi nga xam ne dafa génne ci Daaru Minam jëm si ci kër sëñ Modou Lo Ngaabu, jëm ci marché bi, jëmaat ci fi nga xam ne moo di fële, moo di kër sëñ Moustapha Massamba. Sareet yi dañuy jóge ci marché yi, di jóge ci Daaru Minam yi jóge. Bu ñuy dikk, lu oto rëy rëy ak oto bi lu màgg màgg, sareet yi ñoom ñooy kii, ndax ñoom ñaare bu ñu dikkee fa duñ mën a taxaw sax, ñooy jàll baare circulation bi ci côté gauche bi, baare ko ci ñi jóge ci jumaa ji, baare ko ci ñi jóge ci Touba. Te foofu autoroute la, ñaari ligne la. Xam ngeen ne 5 minute yu sareet gaare wala yu ligne bi buuse fii ba Mbàkke, ligne circulation bi mën na fee taxaw, fii ba Mbàkke mën na fee taxaw. Loolu ñëpp a ko kaasandoo wax ko, te li Serigne Cheikh Bass waxoon ne loolu responsabilité mairie bi la, ndax bu ñu xasee ba joxe ndigal, ñoom ñoo ko war a topp, ñoo ko war a saytu, ñoo ca war a ànd. Waaye loolu saytuwun. Am na ca beneen danse bu ca amaat, am na keesu mbalit goo xamante ni waa mairie bi ñoo koy teg. Ki nga xam ne dafa jóge ci kër sëñ Modou Lo Ngabou, jóge ci marché bi di ñëw, ak ki jógee Mbàkke di ñëw, bu ñuy dikk kees gi dañ koo teg ci angal bu nga xam ne kii oto bi ñëw di jógee ci jumaa ji, jóge ci Mbàkke di ñëw, ak ki jóge ci marché Ocass bi di ñëw, ñoom ñaar duñ séenante sax. Kees googu ñu teg ko fa. Loolu jàpp naa ne ñu bari wax naa ci lu baree bari. Loolu sax dansé la boo xam naa ne kilifa yi ko war a saafara xamuñu ko, mairie bee ko fay teg. Loolu doy na sëkk ci wax. Muy wàllu jumaa ji, war ma jën ko war a jox di fa photo. Bu yàggul gis nañ sénap ñi nga xam ne dañoo wax ne ay sénateur lu ñuy sénap lan, ñoo xam ne ci Touba leen féete. Image boobu yaakaar naa ñu bari jot nañ ci, ñoo xam ne ay jigéen ak i góor di nuyoo, di joxante ay loxo foofu, góor ak jigéen di sénabal seeni bopp. Loolu ñàkk worma la goo xam ne kenn xamul ban façon ñàkk worma la ñu koy def ci jumaa ji. Beneen bi ci des, am na phénomène boo xamante ni xewaat na, ay jigéen yoo xamante ni xale yi ndaw la, ay 18 ans, ay 20 ans, ay saalixaat lañ tudde seen bopp. Dëgg la, di sol ay déguisement, kenn xamul loo xamante ni am feeling la, takk yoo xamante ni ku ko gis daanaka yenn saa yi colin yi yu day nur yu góor, yenn yi di nur yu koy. Loolu sëriñ bi diglewu ko, santaanewu ko, te xam naa ne am na ci yoo xam ne sax kumpaam la. Ay déguisement la ñuy sol, xale yi ndaw yoo xam ne ña nga toll ci ñu war leen a yar, yar boo xamante ni ñu am seeni kii. Dëgg la, lu baax la ñuy bëgg, mais lu baax dafa am nun koy wute ak fu ñuy jaar pour am ko. Yooyu ay kii la. Da dina yu bari yoo ko xam ne boo koy wax da nga ci ànd ak xol bu jeex, ndax la nga ciy déggaat ci kàddu yoo xamante ni day wane ne nit ñi lu baax bëggunu. Am na ci ñoo xam ne bëggunu lu baax, ñu ni sax di ko message yooyu ñu koy jàllale. Sëñ bi dikk na ci Safinatu Amaan. Xoolal fan yi Safinatu Amaan nga xam ne dafa am ay gàllankoor yuy am, te lépp ci biir dëkk bi la, mais nit ñi dañoo mel ni mbégte mi nu am jéggi na dayoo. Xoolal yàq gi ñu doon yàq ak Touba, kenn xamewut woon yu mel noonu foofu. Ñuy dem ba ci Safinatul Amaan, donte coow am na fa, ñu war koo lijjanti ci tekk ak dal ak kii, waaye ay xale yi jigéen ak ay góor di sànni, di toj vitrine ya. Te loola sëriñ bi moo joxe xaalis ba, moo ko tabaxlu, moo joxe barab ba. Nga mën a dëkk ci dëkk bi ba noppi di def loolu. Ba fan yi ñëpp jigéen ñenn ñu ci bari dañoo am féex te xol goo xamante ni ndax li Safinatu Amaan seen liggéey xaw a taxaw tuuti, ñu am féex te xol goo xamante jàpp nañ ne lu nekk sañ nañ ko, war nañ koo def, di soli pantalon, di sol ay mees, di def lu nekk loo xamante ni danoo mel ne sax ku leen booyal fi ñu toll. Beneen bi ci des, xuddaamu xaddiim, xuddaam ak Safinatu Amaan benn lan, nanu jéem a fexe ñu boole leen benn. Sëñ Abdou Lahad da daan wax ne lu war a doon lenn nan ko doon lenn, lu war a doon ñaar ñu def ko. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk lu ñuy wiise di liggéey, nañ leen boole ñu organiser leen, ñoom ñëpp ñu bokk liggéey, di yëgandoo, di dalandoo. Mais ñee nekk fee, ñee nekk fële, loolu it kenn xamut wax dëgg Yàlla ban lan lan bëgg, lan la, lan la, te loolu lu mën a nekk la. Beneen bi ci desaat, li nga xam ne moo di inondation bi, wax na ci ndox mi ni mel ci dëkk bi, kenn kenn xamul nu mu toll. Am na ci ñoo xam ne daaw seeni kër dañ koo génn, te wax nañ ne lépp loo xamante ni lu fi am ci dëkk bi la wala luñ ci war a kii, sëñ bi mooy njëkk a génne alalam. Waxuma la mu xew ci dëkk bi, waaye bitu dëkk bi sax su xewee, sëñ bay njëkk a génne alalam ngir jox leen. Daaw lu mat ay téeméeri téeméeri kër toxoo nan fa nga xamante ni nekk. Li ko waral nag bokk na ci ñuy nit ñi di joxe foo xamante ni foofa du dëkkuwaay, dëkkuwaay ndox la, nit bëgg faa dëkk, loolu mënul sotti, loolu war nañ ko xam.
Beneen bi ci des te waxuñu ko ci chef de village yi, xañ na sëñ bi daana ci wax lu bari, muy sëñ Cheikh Bass, mooy li nga xam ne chef de village yi nan leen di contrôler. Am na ci ñoo xamante ni ay mbedd sax dagg nan ko, ay mbedd laa wax, dagg nan ko jaay ko, ay mbedd dagg nan ko jaay ko. Li ñu yor ci problème ay pàkk yoo xamante ni ay coow la, kenn xamul nu mu toll. Ab dëkk suy màgg dañ fay teg ay boroomi xam-xam ñu koy organiser, ñu xam ne lii du àgg. Mais dëkk boo xam mën naa màgg di ñuy tabax di tabax ba ay jamono dina dikk, daanaka li ñuy tabax li ñuy toju koy ëpp, te loola du tellu fenn lu dul ci chef de village yi. Ay réserve fi ñu toll, benn réserve boo mën a tey gis Touba amul. Loolu ku ko wax, ku ko waxul, wala fi ne wax kaay wax ko te dee, waaye man maa ngi koy wax te jéem a ñaan Yàlla ñu ñàgg, ñu ñaanal ma ak dund gu yàgg, ndax loolu wax dëgg du wàññi wërsëg, du gàttalu fan. Loolu moom dama koy wax, du wàññi wërsëg, du gàttalu fan. Beneen bi ci desaat, sëriñ bi wax naa ci loolu wàllu ndox mi, maire bi amul benn loo xam ne jéem na ci loolu. Nag moom da ngay dellu ci maire bi moom, wax dëgg si Yàlla, jéemul, mënul, jéemul, defarul. Loolu moom da nga koy wax moom mi tamit béjjma, ndax canal yi nga xam ne dañ ko doon sikkarte ak nangam, canal yi axtu mu nekk dañ koy jox, te loolu ay techniciens ñoo ko war a yor, ñoo ko war a yor di ko defar, di ko saytu guddi, ànd ko ak maire bi. Mais maire bi defu ci dara, maire bi defu ci dara. Maire bi aw na fii, saa bu fi awee ñu koy yuuxu ak di ko def. Ñoo xamante ni nag sëriñ bee leen fi teg, te bu ne daanaka amuñu dara lu mën a joxañ ne lii maire bi moo ko def, amuñu dara lu mën a wax ne lii maire bi moo ko def. Te sëñ Fallou da daan wax nit soo ko bëggalee ndam da nga koy defal loolu mu man, lu mu man. Loolu nag du dellu ci kenn, day dellu ci, delluwut ci kenn, ci sëriñ bi nga xam ne moom moo ko fi teg, te loolu ñëpp àndandoo ci, am ci mbégte, am ci féexu xol. Kin ko jox nag mooy seet mën na ko wala mënut. Su demee ba mu leer na ko lii nu ko jox mënu ko, loola na ko delloowaat, wax ne sëriñ bi lii kat ay la yéwén mënuma ko, am na ñu xale yu ndaw yu ko fi gën a man, am na samay doom yoo xam ne mën nan, am na samay rakk yu ko man, nan leen ko fi teg. Bu boobaa mbir mi dox, mais tey mbir doxut, dikkul, te yow ci lépp ci yow lay dellu. Loolu nag wax dëgg Yàlla kenn du xam foo koy kii. Beneen bi ci des, loolu nag liñ ciy wax mooy mairie bi ci boppam rek. Mairie bi boo demoon ci buntu mairie bi bu tawee dëgg-dëgg, mairie bi duñ liggéey ay fan, duñ ko liggéey. Mairie biir mairie rek ci boppam day kii. Mairie rek pour màggal gi ñëw ñu yeesalaat ko, faral ko xar kanam bu bees sax duñ ko def. Na leen ko bàyyi, daanaka boo ko rombee di xool sax, buñ la waxul ni la lii mooy mairie bi, doo ko xam. Buñ la ko waxee yow ne ba nga xam ko, da ngay rus sax ne lii moom en tant que mairie bu nekk Touba, ñu ne la mooy deuxième capitale. Beneen bi ci des, sëriñ bi wax na ci diggante état bi ak Touba. Nee na Touba mooy deuxième capitale, te loolu sax dafa wax ne études yi ñuy def, études yi baaxul ak kii bi, ndax parce que bu dee Dakar, Touba ko ëpp fuuf. Te loolu boo ko nattee ci xel rek di nga xam ne Touba moo ëpp fuuf Dakar. Jëlal ña nekk Dakar, ñi dëkk Touba nekk Dakar, nga ne leen ñibbisi leen Touba, daanaka Dakar day viddi ba nga xam ne viddi na. Nga ne jëlal ñi nekk Touba nan dellu, nan ñi nekk Touba te dëkk Dakar nan dem Dakar, daanaka duñ ko yëngal. Bu dee këru Touba, genn këru Touba mat na ñeenti këri Ndakaaru, ñeenti këri Ndakaaru. Kon lim ci waxoon, sëñ Saliou dafa waxoon ne yamale ñàkk a maandu mi ngi ci nga yamale lu yemut, loo xam ne ñu yemut nga yamale leen, loolu ci ñàkk a maandu la. Beneen bi ci desaat, doo mën a wax yépp, wax dëgg Yàlla doo mën a wax yépp. Worma ji nga xam ne nag commerçant yi nga xam ne lii fi xewoon mu doon loo xamante ni lu rusulu la, lu jomb la, lu ñaaw la ci image su Touba, ñu ne waa Touba ñoo ko def, ci ñoo xam barki démb bi sëriñ marché bi lakkee, sëriñ bi nangami million la fi indi. Bi nu demee ci jamonoy feebar ñu ne dañuy tëj marché bi, sëriñ bi ñaanal leen intervention ba marché bi ñu ko doon ubbi ay heure, ñu mën a xëy xëy benn saaku soble ñu mën koo jaayee 10,000. Loolu jàpp naa ne nga koy def boo yëgul sax ne ay nit a ngi lay gis, war nga xalaat sa digganteeg sëñ Touba ak lu la fi indi woon. Waaye jëf la joo xamante ni neexul la nettali ne ay nit ñu dëkk Touba ñoo ko def. Jàpp naa ne nag def ko wax dëgg Yàlla ba noppi di xool nit ñi, ndax nit ñi nag dafa am ku leen fi indi, du commerçant yi ñoo leen fi indi, waaye ki leen fi indi mooy kan? Mooy sëñ Touba. Sëñ Touba moo leen fi indi. Lii daal xam naa bu ma ko bëggul a guddal lool, ay kii yu bari la yoo xam mënumaa wax ci yëpp, waaye daal discours sëriñ bi moom wax dëgg Yàlla àgg na fan ko bëgge woon.
Déglu nañ ko te discours bi tamit, wax dëgg Yàlla, taalibe yi mel nañ ñëpp am nañ ci féex te xol di xaar yu mel nii nag, discours yu mel nii yoo xamante ni toujours yi la ñuy xaar, ndax moom ci boppam wax na ne ba ñu nu critiquer ak nangam, ndax alali Sëñ Tuubaa li nu yor, yëfi Sëñ Tuubaa li ñëpp a ko bokk. Kon di ñu critiquer day mel ni kuy waxi tamit lu baax rek nga bëgg. Benn bi ñu ciy daaneel, déggoon naa ko moom sëñ Cheikh Bass mu wax genn ko am daf ko waat ne giñ naa ko ci Yàlla ak Sëñ Tuubaa, woonu Sëñ Tuubaa bi duma ko jaay mukk. Loola nag ñëpp dañ ko koy nangul, gëm ko, ndax fi mu toll ci at ay atam bariwul bariwul, ba noppi yone responsabilité bi gën a rëy mu bokk ci yi ko yor, ba noppi di ko doxal. Wax dëgg Yàlla, lim ciy jànkonteel, li muy muñ ngir ay kàddu yu muy dégg, li muy muñ ngir ay yan ay mettit mettit yuñ koy kii, koo xamante ni daanaka mën nga ne sax sa njaboot boo màggal gi ñëwee bu ñëwut, daanaka li ngay am ci yow lu néew a néew ci waxtu la ñuy am ci yow, te lépp war dara warul la ko lu dul liggéey bi nga liggéeyal Sëñ Tuubaa. Xam ngeen ne lii du responsabilité bu ndaw. Kon nag na ñëpp tawasulu ci Sëñ Tuubaa, ci barkeem, ci baatinam, ñaanal ko suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko ak Seex Muhammadul Muntaxaa mi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.